Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Noo ngi tuubaat te jégaluwaat te yeesluwaat ci ndigal la sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne mooy kàddu sëñ Cheikh Jëm Fall. Ñi fi teew ñëpp njabootu Cheikh Fall la, ñi ay rakam lañu, ñi ay doom lañu, ñi ay taalibe. Mu yéen leen adde ji ñu siyaare fii Sëñ Tuubaa. Li mu njëkk a wax na mooy moom sëñ Cheikh Jëmm nee na mu ngi yeesalaat ak njëbalam, di fa waat njabootu Cheikh Fall gépp, di la ko jëbalaat, di la xamal ne fañ nekkoon démb lañ nekk tey, fas yéene di jëfe seen ndigal te doon fekk ci lu ñu tere mukk. Di ñaan seen ñaanu maam ga nag, seen ñaanu njaam gi itam ñu nga yàgg fi loolu te wér, ba li nga yéene liggéeyal sa maam, yéen ko liggéeyal sa waajur bu baax ba nga def ko na nga ko bëggee, te ànd ko tal, dara bañ cee manqué, kenn bañ la ko àggaleel. Sant baax na, di la siyaare nag jàmbaar ju baax ji fi bàyyi ko bëkki dem muy suñu bis fa alxuraan ne mi ngi la koy siyaare, di ñaan nga dolli ndimbalam ak yërmaane fa mu jëm, boole ko maam ya te njabootam gi fi des gépp nga àggale mu àggale yéenam ci ñoom, saxal ñu ak taalibe bi ak jub. Noo yeesal suñu pas, yeesal sunu yitte, yeesal suñu njëbal, te fas yéene rek nekk sa gannaaw faw, déglu sa ndigal, di bàyyi say tere faw. Liggéey bi nga ko joxoon ci Ndam Mbàkke muy stade bi, nee na joxe na ci ndigal bëkki fii léegi, nee na daa bëgg bu weeru wi ñu wax sàmm bi bu teraw ñu seet bis bu waxee rafet nañu tàmbale ci liggéey ba, fas yéene ci daan delluwaat àggale ko, ndax tool yaa ngi cete te moo tax ñu demoon ci mu ñu bàyyi woon ko taxawal ko. Nee daal mi ngi ñaan Yàlla sama borom ci daraja maam ji Cheikh Ibrahima Fall nga dolli fay gën a yàgg, gën a wér, yaa ngi njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Mooy dama ñaanal ko moo njabootu Cheikh Fall gi fa seen maam ci ne ko ñu ne fa di ay taalibe sax ci ak jub, di wéy ci ndigal, di bàyyi tere yi. Dimbali nag ba nu jekko ndigal yëpp nag, loo digal Yàlla nañ ko mën, suñ ko mënee daan ko jëfee na ko bëggee. Mi ngi sant baax tey gërëm baax a baax a baax te jégalu nag. Jërëjëf Fall yaram. Njaboot gaa ngi nii nag, nga xool leen bëti yërmande yi nga xam ne nga sama borom xool doom doomu aadama yi am ko di ko xool doom yi, nga dimbali leen ba seen aju yi faju, ñu am wér te yàgg fi te wér te man. Waaw, xol yi moom li ñu ne xam nga ko, ñu ngi nii.
Jërëjëf.
Kenn ku ne fas bi indi ko fi daal, noo ñaan Sëñ Tuubaa nga defal ko ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñaan nañu ñu yàgg fi lool. Lii mooy caabi ji.
Waaw, sëñ Abdou Lakram a ngi nii toog.
Caabi ji.
Na ngeen xam ne tey yëg na jéego yi bu baax a baax.
Ngeen jóge ci kilifa gu baax googee muy Sëriñ Cheikh Jëmm.
Muy ngeen jógee ko ca kilifa gu baax gee muy Sëriñ Cheikh Jëmm.
Àndandoo nii ngeen ànde.
Mu ne ni ngeen àndandoo nii ngeen ànde.
Di ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñëw fii tey fekk ma fi.
Mu ne ngeen ñëw fii tey fekk fii ci Touba Mbul.
Yëg na jataay bi bu baax a baax.
Mu ne na ngeen xam ne yëg na jataay bi bu baax a baax.
Dégg na kàddu yi àll yi bu baax.
Mu ne dégg na kàddu yi nga xam ne Sëriñ Fàllu yëkkati na ko bu baax.
Dégg nañ ko dégg, dégg nañ ko dégg xol.
Mu ne dégg na kàddu yi déggu xol.
Gis nañ li ci biir kàddu yi itam.
Mu ne gis na li ci biir kàddu yi itam.
Yëg nañ ko.
Mu ne na ngeen xam ne yëg na ko.
Yëg nañ jëmm yi bu baax a baax.
Mu ne yëg na jëmm yi bu baax a baax.
Sori na lool ci noonu.
Mu ne sori na lool ci moom.
Ñoo ngi ciy sant, santaat bu baax a baax.
Mu ne mi ngi ciy sant, santaat bu baax a baax.
Sunu borom mi nu boole sëriñ bi.
Suñu borom mi ñu boole ak sëriñ bi.
Di sant sëriñ bi bu baax.
Di sant sëriñ bi bu baax.
Moom mi son lépp tey ak ëllëg.
Moom muy suñ lépp tey ak ëllëg.
Suñ biir bi suñ biti.
Di suñ biir ak suñ bitti.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Mu ne mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Cant gu amut ab.
Mu ne cant gu amutug àpp.
Di leen béggee bu baax a baax.
Mu ne mi ngi leen di béggee bu baax a baax a baax.
Di leen wettalikoo bu baax.
Di leen wettalikoo bu baax a baax.
Di leen kañit bu baax a baax.
Mu ne di leen kañit bu baax a baax a baax.
Di leen soññe suñu bopp bu baax.
Mu ne di leen soññee boppam bu baax a baax a baax.
Seen jotaay, seen jéego yi ak seen jotaay bii.
Mu ne seen jéego yi ak seen jataay bii.
Ñoo ngi leen di seeral ne.
Mu ngi leen di seereel ne.
Ñoo ngi ciy gën a yeesal sunu jaayante ak sëriñ bi.
Mu ne mi ngi ciy gën a yeesal jaayanteem ak sëriñ bi.
Di leen seeral ne.
Di leen seereel ne.
Ñoo ngi ciy fas yéene gën a feddali sunu laxasaay.
Mu ne mu ngi ciy gën a fas yéenee feddal ak laxasaayam.
Fas yéene ko ànd ak yéen rek.
Fas yéene ko ànd ak yéen rek.
Incha allah.
Incha allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Gis nañ lettre bi itam.
Mu ne gis na bataaxal bi bu baax a baax.
Dana mënatula yéem dañ leen a mënatula yéemal dara.
Mu ne daf leen a munta yéemal dara.
Ci lu baax.
Ci lu baax.
Lu jóge fi yéen.
Lu jóge bàyyi ko ci yéen.
Waaye kon nu yéem ko.
Mu ne waaye kon mu yéem ko.
Xam na ne caaxaan dajaloo ko.
Mu ne xam na ne caaxaan dajalewu ko.
Xam na ne ci dëgg rek la jóge.
Mu ne xam na ne ci dëgg rek la jóge.
Ak pësteef bu mat.
Ak pësteef gu mat.
Yitte ju rëy.
Ak yitte ju rëy.
Loolu lépp nag.
Mu ne loolu lépp nag.
Ci tawfeex ju rëy rek la bàyyi.
Mu ne ci tawfeex ju rëy rek la bàyyi ko.
Tawfeex ju rëy ji doxoon diggante maam Cheikh
Tawfeex ju rëy ji doxoon ci diggante maam Cheikh Ak sëriñ bi.
ak sëriñ bi. Loolu rek la.
Mu ne loolu rek la.
Kon sant rek.
Kon sant rek.
Ñu gën a doole yeesal cant gi bu baax.
Mu ne mi ngi gën a doole yeesal cant ga bu baax a baax.
Di leen gën a yeesal cant ngërëm bu rëy.
Di leen gën a yeesal cant ak ngërëm gu rëy.
Sunu xol sedd na guy.
Mu ne na ngeen xam ne tey jii xolam sedd na guy.
Suñu xel dal na.
Mu ne xelam it dal na.
Suñu yaakaar dolli ko na.
Mu ne yaakaaram it dolleeku na.
Ngeen nu siyaareel sëriñ ba bu baax.
Mu ne mu ngeen demee na ngeen ko ziyaareel sëriñ bi bu baax a baax.
Te wan ko cant googu.
Mu ne te wan ko cant googee.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Jërëjëf Fall.
Mbokki tey bi dañuy nuyu bokk jullit yëpp ci ndigal la sëñ Cheikh Jëmb Fall kàddu la ñuy waxee. Dafa yebal si foon bi addi yoo xam ne nii addi xam ne Cheikh Fall da ko dajale waaye indi ko Sëñ Tuubaa. Waxtu boo nekk sax addi yow nekk dajale, waaye lii nag ab addi la, waaye nag cant la. Te dafa am lu ko sëñ bi liggéeyloo. Liggéey bi mi ngi ci kanam, muy stade bi ñu nekkoon daaw di ko liggéey, sëñ bi doon jox ndigal ne nañ koy xalaat. Lii nag ci bokkoo liggéey bi stade bi, bokkoo liggéey stade bi. Lii moom addi yoo xam ne Cheikh Fall da ko dajale, muy nagi gàmmu gi ak barke ak li ñu indi ak li ñu dajale ci ba gàmmu gi, loolu la ñu indiwoon fii tey Waaw, moo ñu indi woon tey jii, waaye bokkul ak liggéey bi nag.
Gannaaw gàmmu rek li fi
Loolu moo tax sëñ bi yëpp nañ ko fi teewal si. Liggéey bi jox na ko Sëñ Tuubaa. Kon sant na baax, gërëm nañu sëñ bi, ndax ginnaaw indi nañ ko, mu nangu ko, sant nañu, ndax bu fekkee ko indi woon tey jii mënu téye leen ko, kon dañuy jaaxal dong. Waaye ginnaaw indi na ko, mu téyel na ko, sant na baax a baax. Cheikh Fall moom jox Sëñ Tuubaa addiyee, mu nangu ko, nangu na addiyee yëpp, mu di yëpp. Waaye bu ko gàntu woon tey jii, xool fu ñu jëm.
Moussa Fall ak mboolem njabootu Sëñ Mbàkke Fall gi itam nag, ndax gis nañ Sëñ Assane Fa Ndiaye, gis nañ Sëñ Assane Fa Ndiaye, gis nañ fi itam Sëñ Assane Tallene ak mboolem njaboot gi, délégation bi yëpp ñëw. Waaye ci Sëriñ Falilou Fall, jëwriñ Sëriñ Modou Aminta tamit ànd ak ñoom liggéey bu tedd bi. Sëriñ Cheikh Assou Ndiaye sax mi ngi taxaw, xam naa dañ am ci moom ay kàddu. Laaj tey jii ñëw sabu ñëw, maam sababu ñëw bi mooy indi addi gannaaw gàmmu. Xam ngeen ne niñ koy defee saa su nekk, buñ màggalee ba noppi dañuy bu li fi li maanaam balaa ñuy màggal laay wax, dañuy waajal addiye ji ngir nag yeeg yooyu indi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Buñ màggalee ba noppi lu fa desit dañ koy indi, waaye bu ñuy waajal gàmmu it ñu yóbbuwaat addiye ngir wàccaayu gàmmu. Suñ gàmmoo ba noppi it lu fa des ñu indi ko. Kon gannaaw buñ gàmmoo ba noppi, addiye yi nga xamante moo fi nekkoon dajaloo fi toll na ci 50 million tey jii la Serigne Cheikh Jëmb Fall takk Indil ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Waaye ñu fekk ko fii ci Mbul Kayel nag, nga xam nga jamono yëpp sëriñ baa ngi woon tiib, defe naa ci fan yi rek la egsi fii ci Mbul. Moo tax ñu daal di def délégation ànd ak njabootu Cheikh Rafal gépp ñëw fii ci Mbul, fekk fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, jébbal ko 50 millions yoo xamante ne bii ànd nag ñaari walis yoo xam ne xaw damaa xamut lu mën ne ci biir valise daal, waaye walis yu yaatu la yoo xam ne yu mag yoo xam ne Baye Fall yanoon nañ ko indil ko Cheikh Mouhamadul Mountakha fii ci Mbul. Délégation Baye Fall yi ziar nañ sëriñ bi, sëriñ bi yëkkati na ay kaddu sant ak i ngërëm yu jëm ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Falilou Fall moo ko moom moo doon yëkkati kaddu sëriñ Cheikh Jëmm. Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom jiite délégation bi mi ngi nii ak njabootu Serigne Mbacke Fall nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp nag, ndax Serigne Bassirou Fall Alxuraan xam nga ne ñu ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram, moom léppam da di woon Serigne Cheikh Jëmb Fall. Tey jii njabootu Serigne Mbacke Fall ci njiital Serigne Bada moom Serigne Mbacke Fall moom itam jëlaat lépp jox Serigne Cheikh Jëmm, ànd ak moom na Serigne Bassirou Fall Alxuraan àndoon ak Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Kaddu yooyu moom lañ doon taataanal fii. Di sant ba waa Académie Minane ci taxawaay bu am solo bi ak pëstéef bi nga xam ne wane nañ ko ci ziar bu am solo bi nga xam ne ak addi yi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall indi woon nañ ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké tey jii ci dimanche ji. Ñu ngi ñaan sunu borom mu yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàggal fi mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xam ngeen ne délégation bi ngeen di gis mooy délégation xalif général de Baye Fall Serigne Cheikh Jëmm, ñu bàyyi ko Mbacké ci njiital Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, Serigne Cheikh Assou Ndiaye, Serigne Assane, Serigne Ousseynou Fall.
Li des nag mooy ndigal yi ñu waajal nii mooy stade bi. Stade bi xam ne sëñ bi mooy Sëñ Tuubaa feeñoon jamono. Sëñ bi da ko na ko jaaw Baye Fall yi nañ ko liggéey. Bi waaj a woor nag sëñ bi joxee ndigal nii nañ ko bàyyi ba koor gi jàll, ndax ndigal koor gi Sëñ Tuubaa du ko Cheikh Fall ñu ko jëfee. Comme boobu liggéey moom xasee ñëw moo ëpp doole lépp. Bi liggéey bi jàllee nag sëñ bi waxee ne nañ ci dellu, moom la waajal nii incha allah weer wu jëm weer mu weeru saa bi di ko fas yéene tàmbali. Waaw, loolu ndigal moo ndigal yees li. Waaw. Loolu fu Baye Fall nekk na ko waajal te ñëw, ñu ñëw teew ak loo am nga indi ko. Ñi nga xam ne tam seen addiye joxoon nañ leen seen addiye yi nañ ko indi. Ku ñu ko xam ko amu ko na nga nañu laaj sa bos, soo laajee dina ko jox. Ku am itam la nga am na nga ko indi. Sëñ bi ko waajal baax a baax.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.